Fu mu mën di toll it seetun ci kenn, soxna Xaday borom moom lañ ko féetale, muy neex nit ñi muy naqari nit ñi. Ku ci mën a ànd ànd ceeg ñun ñu jaamu sëñ Touba. Ku wuti kaneen boo ñëwee bu soxna si nee na barkeelu mu barkeelu, bu soxna si nee nay xaar day xaar. Parce que ñun ciment lañ mënuñoo tooy benn yoon. Te nag yaakaar naa ndax ñu sëñ Touba day daal di jafe, ndax ban fereem soow la ñu yóbbu kër sëñ Touba. Xamuñu sunu ndey ak sunu baay une semaine bu ñu dund ak moom ci kër. Suñu ndey ak suñu baay bànneex boobu xamuñu ko. Dañu présenté kii sa rakk la, kii sa mag la. Waaw, kon nag lu mel noonu yaakaar naa ku ci ànd ak ñun it ànd ak ñun ci li ñu neex ak sëñ Touba dong nga man, boo ko mënuñu demal suñu bopp. Waaw.
Lépp looy ruumandaat ci suuf boo ko waxul ci kaw rek ab jëw. Man de wóor na Sëñ Tuubaa léegi laa ko sama baay.
Am na réunion yu ñu fi def yoo xam ne nit ñi bàyyi wuñ seen place ñëw, te sunu bàyyi la dafa bàyyi place am ñëw. Keroog li gën a yéeme mooy bin sunu réunion bu bi safar gi natt yi ma tuto te moo njëkk ne ñaata laa des ñu ne ko nangam mul jël lim ba joxe. Mbir mi nag liy wax ci mooy leen mënoo ànd ak ku la mag bàyyi foofu ci yoonu sëñ Touba wii ba nga juddoogul mu ne ci, ngay dof dof la ba mu jur la nga ne ci, ngay diyaa fuus ba mu romb la jàll. Tey yoonu sëñ Touba bu amoon retraité, Baye Mbaye Diagne day retraité ci liggéeyal sëñ Touba, ndax ba muy xëy di gont ganegun àddina, muy xëy di gont ban gane àddina, mu nekk ceeg ñun ba tey jii ci atam mu man ñu bàyyi ami sët. Kon bu retraité amoon ci yoonu sëñ Touba dañuy retraité, moom day retraité, mais xam na ne ñun retraité amut. Kon gas dugal la ci bàmmeel, retraité nga ci yoonu sëñ Touba. Te boobaa li nga doon def ci àddina moo la fay fekk, nga xam ne sëñ Touba wul morom. Ñi ngi ñaan daal képp ku fi teew ak képp ku ci def saw ñaq, yàlla na suñu borom ful tafal ko. Ñi nga xam ne nag ñoo ma jox seen kàddu di ma wax loo ci nga xam ne ñoo ko bokk, dañoo baax rek, waaye am na ñu ma dàq wax, am na ñu ma gën a yaru. Baye Mbaye Diagne mi ne ma nag santal ma ñi nga xamante ne ñoo ma boole ci yëf yi, daa baax rek, waaye bu ko neexoon jël micro bi sant. Donc bu xeebu laa, amul lenn lu ma ciy def loo te ni ànduma ci ak ñoom ban def ko, buñ ko warut def ñu xool ko na ñun koy defee. Du ma amu fi, amu ci benn dogal, dañuy mànkoo ci dara defandoo ko, mànkoo ci dara bàyyeendoo ko. Waaye nag sant nañ yàlla baax, ndax mbedd mi li muy rëy rëy mësuñu fee atteb xeex, mbeddam Seex Ibra lañ ko tudde, mësuñu fee xuloo. Te maanaka ñi fi yori place amul ku ci am 60 at, ay ndaw doo nga fi nekk nag, bëgg sëñ Tuubaa jeex ci tàkk, fonk seen bopp lool, nawloo seen bopp. Ànd bi nag moom loolu la, kenn ku ne boo toogee da nga yedd sa morom, ndax bëggoo sa morom raw la ci yoonu murit, bëggoo mu raw la ci lu baax. Waaw, soxna si daal ñu ngi lay xamal ne bis ni ki tey suñ cant ak daaw ga ak suñ xol bu sedd daaw ba da nga koo fet liwaat nii ci ren jii. Amuñu lenn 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 loo ñu deseel ci yitte ak yëg ak mat ak fekk suñu bis bii defaral ñu ko niñ ko bëggee. Baye Mbaye nag mi ngi naan ma ay teral teral amu ci, kii yàllaa ko teral.
Ba jamono ji mu toll loolu du benn fan. Bu Musaa ñëw sëñ ba sëñ Aliou seen mag moom lay àndal, bu ñëwee ma taal sama woto dem wuti ay avocat. Booba kii ko kii mu àndal nii. Booba ba léegi nag kóllëreem moom da koy gën di fedd rek, moom moo baax rek, ndax man du ma ko jox dara. Sunu bisu sëñ Masamba bi bu ñëwee day taal otoom, minicar lay luyee def ci rajo, te rajo yii nee na ma lu tax mu gën koo jënd mooy luyee gi may luyee rajo at mu jot, ndax man sëñ Masamba moo ma ni dee sant sëñ Tuubaa ba faatu. Bis boobu ñu koy taxawal moom mi 27 at mi ngi koy taxawee, boobu gone bu tuuti la, waaye waxuma la man, waaye ku ma xam rek soxna Xadi jàpp na ko. Kon noo ngi koy ñaanal yàlla yàgg lool. Wax dëgg yàlla yéen dama leen di sant, ndax fii ci pàkk bii nu ne jàpp naa ne ñëpp ma jublu, ñëpp ma bëgg, barke te sëñ Tuubaa rek a tax. Waaye nag sëñ Tuubaa mi tax ngeen bëgg ma, moom rek laa leen di boole. Babacar nag mooy seen rek, yéen a ànd ci liggéey bi, dox leen rek, bu leen dara dox, barke sëñ Bamba.
Jërëjëf Diagne, yàlla nañ ci daje ngërëmal sëñ Tuubaa. Soxna si kon wëllëre bi nga xam ne mooy sëñ Seex, ren jii sax réunion bi yëgaluñ ko ko ngir ñàkkoon a bis am bis buñ ko jàpp, waaye li naan nit ku nekk la nga bokk bul xaar ñu woola ca. Réunion bi yëgu ko te dañoo xëy safar tey gis ko mu def na mu ko doon defe woon daaw. Bu ñëwee andi si itam xaj na kenn ku ne mën na laa jox teg dara sa loxo, te moom sàkkurul loolu, ndax moom it fii ci garage bi la nekk di góorgóorlu. Telem bii nag maa ngi ñaan ci weeru safar wi, ni weeru safar barkeele, yàlla na ko suñu borom barkeele, ndax it defu koog dara. Soxna Xadi it damaa bëgg yow nga ñaanalal ma sëñ bi nga xam ne mooy sëñ Cheikh yor Goumbala TV ci barke làmmiñu alxuraan ak xasaayid. Telem bi mu
Rabbil alamin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا الله يا وهاب يا رحمن لك لي سكانا يوم أنت عتبي بحرمة المصطفى المخرب وآل وصحبه وسهر الرجب جد لي بتقديم وتصديق بحرمة المقام الصديق ولجد الحق والتوفيق بحرمة المرتضى ولي حب سعادة الدارين بحق عثمان أخي الدارين ثم بحرمته ومن حبل في دار زيد نعمتي. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا أقبل نظمنا وجاه كل سهود من صالح أو مرسل وهذه من نفسه وجاه كل من إليك ينسبه حبل من الجنة وجهه كل من إليك ينسبه حبل من الجنة. Baaxu Sëriñ Bamba magu Maam Cheikh Ibrahima Fall barke kalimatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Yéen waa Mbedum Cheikh Ibrahima ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp safar gi. Waaw, soldaar yi Sëñ Bamba yaa ngi nii. Duñ tàyyi di taxawoo bis bi. Wax dëgg yàlla amul kenn kuñ ci desel lu ngërëm loo xamante ni nii lu dal ni ko ruq sa manqué la. Dag ngeen seen yitte, jël seen alal, tëj seen i place ngir bis bi. Sëñ bi tax ngeen ko def nag moo am fay, yàlla na leen fay. Sëñ mun Njaay bi nga xam ne moom moo tëj place am, jaayante ko ngir sëñ Touba, mais bu ko fenn demoon defe nañ ko defee foofa.
Billaahi barke Sëñ Tuubaa
Ñi ngi ñaan suñu borom nga daje cee ngërëmal sëñ Touba.
pas-pas la
Sëñ Babacar Diagne mi nga xam ne moo jëli soxna Xari, sëñ Babacar Diagne moo jëli soxna Xari andil ñu ko, mu jàng jàng yi jàng yoo xamante ni da koo ànd ak xol ak yéene.
client bu ko woowu laaj du jaayul. Non Njaay day am
Ñu ngi ñaan sëñ Babacar nga daje cee ngërëmal sëñ Touba.
lépp moo yomb
Waaw, sëñ Ibrahima Ndiaye bi nga xam ne moom moo yoroon wàllu bool yeeg baas bi, gis na ne nañ ko waxee woon, da koo def ba def lu raw.
waaw ñaari place ku nangoo tëj ñu ne barke
Ñu ngi ñaan sëñ Ibrahima Ndiaye déwén yàlla na ko suñu borom defal murid saale. Alaaji Ma Ndiaye Jàmm bi nga xam ne moo féete woon ci café gi, ànd jeg sëñ Saliou Ndiaye ak sëñ Jaxba ak sëñ Fallou, murid yooyu rek ñu def ci safar kenn duur ko. Ñun ñoo ëpp aw sas ñun mag ñi, gone yi raw yi ñoo ëpp aw sas mag ñi, ndax ñoom dañoo bay seen sas pare jaayante waat ngir sëñ Touba. Ñu ngi ñaan ngeen doon dëgg dëgg murid sëñ Touba, suñ borom yoon wi mu dëxañ leen ci lépp leen di fakastal mu dàqal leen ko ci barke Seexul Xadim. Bu ngeen doxul nag góorgóor, ndax seen baay ay murid saadix lañ, te ba ngeen juddoogu leen ci liggéey ba tey, bu ngeen tollee fii bu leen ci man. Yàlla na leen suñu borom defal kàttan, defal leen xéewal yu sax te dagan ci barke sëñ Touba. Di sant jëwriñ ci wet sëñ Cheikh Ndiaye. Sëñ Cheikh Ndiaye amee nañ ko cant koo xam ne amul tàmbalikaay waaye amul yemuwaay.
Fallou Fallou Cheikh Ndiaye ak Mun Ndiaye ñu leen di sant li ñu def yombul.
Waaw waaw, ak sa voilà
Dañoo waroon a jaay xaalis bu dul jeex tëj seeni place ngir sunu bis bi.
voilà voilà. Te loolu biñ xalaatee ba amuñu
Waaye léegi li ñu war a jaay ñun ñi ne leen ko fay ñoom ba xam mënuñu ko.
léegi, ñoom biñ xalaatee biñ demee ba amuñu fenn fuñ ko defee, nañ ñu nangol loolu.
Na leen ñaanal voilà ak sa bopp waaw ak yow
Biñ demee ba xamuñu fenn fuñ ko defee, ñoo ko nangoo def loolu. Ñu ngi leen di ñaan yàlla na ngeen ci daje ngërëmal sëñ Touba. Sëñ Touba moo tax ngeen koy def, deful kenn leen ko deful. Moo mi am fay nag, yàlla na leen fay ne bisu maa yomb ba amee njëriñ.
billaahi voilà billaahi waaw
Sëñ Dame Ndiaye amuñu la leen loo xamante ni yow yaa ñu ko defee, ndax li gën a métti ci àdduna mooy xaalis bi ñuy dajale, te xaalis bi mooy yàq diggante bi.
sere yàlla.
Waaye suñ borom bi ñu nàmmal sunum xel ban wóor la doy loola jox la ko, yàlla la suñ borom dàqal seytaane mu bañ a dugal ci loolu benn loxo ci barkeb Seexul Xadim. Ndax yow saa suñ ko soxlaa ngeen nañu wax leen ñu ko balay boobu ma yót leen ko. Loolu it wax dëgg yàlla dañ ci amum yem waay boo xam ne ak cant la, waaye amuñu fu nu yem, amuñu fu nu yem. Bàyyi Modou Gassama suñu mag la, su ko neexoon ne dem leen ma xaar leen, su ko neexoon ne naa dem ngeen xaar ma, waaye dafa ñëw dugal loxoom ci biir, dafa ñëw dugal loxoom ci biir moom it fakk saluñu. Luñ ne ko baax na mu ne waaw, luñ ne ko nañ def mu ne waaw, amul lenn lu mu ciy def lu mu ciy yàq. Waaw, sëñ Alaaji Kafe ak Mbay ak Mohamed kii na lee Aliou Fall, ñoom it kafe gi jaayante nañ ko joxe ci li ci seen war a gën lépp. Ñoo ngi leen di ñaan yàlla nañ ci daje ngërëmal sëñ Tuubaa. Sëñ Seex Mbay mii bu ko neexoon toog këram kër may safay di ko fa defee, mais cofeel gi mu am ci ñun ñii moo tax mu bàyyi ñëpp ñëw ci ñun. Su ko neexoon di ko defee foofu wala mu këree ko fa, waaye ndeysaan li naan koy yàggal bokk ak moom ndey ak baay, su ne dafa bokk ak ñun ndey ak baay, bàyyi waa kër may safay. Tey taxawaay bi gisoo ko, day tëj place am, gaar ak otoom, nekk ci liñ ci nekk. Su ko neexoon rek mu ne kër may safay laa dëkk, mën na ci bañ a jaar sax, kenn du ko ci mere. Voilà, waaye gis nga ko moom moo ne ci lii kenn mënu ko ci. Waaye nag turandoom sëñ Seexum sëñ Saliou la, te ko gis xam ko ci liggéey. Ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Seexum sëñ Saliou, yàlla na nga doon jëwriñ sëñ Seexum sëñ Saliou ci liggéey bépp, suñu borom defal la say poos fees dell, da nga nangu ko def ci yoon sëñ Touba. Képp koo xamante nii nii waaw waa ahlu ba tey sëñ Mbàkke mii ba tey moom it daa gaare otoom ñëw ci, ñu ngi koy sant ko gërëm. Sëñ Mor Diop ñu ngi koy sant ko gërëm.
Ñii wala waaru ndekki bi moom démb ci guddi daa ñëw segg si kafe ci guddi gi, ñun ñëpp ñu ñibbi, moom mu def fi sekku sëriñ, moo fi def segg kafe gi ci guddi gi doog a dem ñibbi. Amuñu lenn loo xamante ne nii desal nañ ko ci bis bi, dajee joxe boppam moom jeex tàkk. Yàlla ci dajee ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sëñ Badara, yow gis naa la, Baay Faal nga, yow lu fi set rek yaa ko raxas, lu fi set rek yaa ko raxas. Su paree dina ñëw ci soxna yi, ñoom ñu ñëw. Waaw, kooku moom mooy njaboot gi yëpp. Baay Bay ñëwal nii, Baay Bay ñëwal nii rek, yow yaay sunu baay. Sunu baay Baay Bay Jaay, yàlla fi yàgg te wér. Waaw, moom liy wax ji mooy leen amut ñun frontière. Ci wéetal dana wax yow loo xam ne da ngay wax ne yow rek la jur wala yow rek la yéene. Waaw, soxna Xadi mu ndaw ma le moom it safar gi sax su amee ay sax moom soxna Nday ay jigéen lan, waaye gis nga dañuy ñëw ànd ceeg ñun ba mu jeex. Suñ leen ko waxul sax dañuy mer. Sëñ Xaadim Njaay mii ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax bàyyi na bisam bépp ñëw moom it, waaye mooy borom màggal gi, moom ci la wax bokk, moo tax ñu war a gën. Waaw, léegi daal kon ñu ngi jox sëñ Baye Mbaye Diagne mi di suñu baay, ñu ñaan ñu sox ñu jox soxna ñu ñëw. Waaw.
Ñu ñaanal sëñ Fallou Sène mi moom it. Fallou Sène nañ ko ñaanal gudd fan ak wér. Parce que li man moom dama ko mën a. Te amu ci xaaj ak seen. Nañ ñaanal Fallou Sène mu am wér, gudd fan ak xewal.
Da ngaa baax rek, waaye ni ma mën a ngi ci biir de, da ngaa baax di ko wax rek. Yéen a man 100 000 yoon lu ma def lu ne yéen a ngi def lu ko raw, te du ma ko dindi. Moom daa baax di ko wax rek. Kon ñu jox Baye Mbaye mu ñaan, bu Baye Mbaye ñaanee ñu jox ñëw ñu jox leen. Tàllal leen loxo yi yéen ñëpp ne amin, yéen ñëpp tàllal leen loxo yi ne amin, amin Baye.
Jërë ngeen jëf. Maanaam mbir mi moom ñaanal ngeen seen bopp, ñun ñëpp sax ñaanal na suñu bopp, ndax Sëñ Tuubaa ñëpp la fi nekk, te li mu defal maanaam lot nañ ci fay ko. Comme daa woote ni ñëw leen sant le ma Yàlla, ngeen ne ci yoon wa nan ci nekk rek. Sëñ Tuubaa nag amul mag, amul ndaw, amul ay moroom. Maanaam ñi bokk jikko rek ñoo ñi bokk bëgg daal ñoo di moroom. Te man yéen noo bokk bëgg. Ëppi at nag mënut a ñàkk, maa leen ëppi at ci saa yi. Am na ñoo xam sax ñu wax ci baat yi. Jëf na ko, coono yi jël na ko, lekk ak naan a fi def, waaye nañ ko njukkal, waaye dañ ko war a sant.
Ak waaw, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Kon ñun ñëpp nañ maase ñaan, yal na Yàlla defal jàmm ci biir. Am julli bu baax da ngaa am jàmm. Jàmm.
Tàllal leen loxo yi ne amin,
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin wa tarakna lima fil akhirina salaamun salaamun fi dunya salaamun fil akhirati wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
amin yaa rabbal amin yaa rabbal amin yaa rabbal amin, amin yaa rabbal
Hab lana umrana sahil lana badana aw lana azkar xéewal yi ànd ak jàmm Yàlla barke Seex Masamba.
amin yaa rabbal amin. Jëwriñ ndaw yi dem nañ, waaye yoonu murit bu amee ndam rek suñu yaay yu baax yi ñoo may ñoo am ndam ci yoonu murit. Ñooñu jur ba pare nàmmatal ñu ci yoonu Sëñ Tuubaa. Di ñaan télé bi suñu borom yàlla na ko def yi télé télé tangam lu wooñu te subaa ngoon bu dégg bëccëg ñu ngi la fiy gis. Yàlla na la Yàlla làq yàq yëgul, yàlla na la suñu borom yëkkati ba mel ni sooroolu Tuubaa bi. Soxna yi nga xam ne nag ban commencé safar gi ba tey saa su jotee gisoo tey day taw muy naaj ñu ne ci liggéey bi. Ñi ngi ñaan yàlla na suñu borom may njaboot goo xamante ne nii ci seeni waaw la ñuy sax ci barkeb alxuraan. Di ñaanoon soxna Fatim Ñang, soxna Mati, soxna Kiné, yéen ñëpp ñu ngi ñaan suñu borom làq leen fu yàq yëgul. Léegi ñu jox leen ngeen gën ñoo ñaaxaat seen ndax suñu yaay ngeen de, ñun duñ leen ñaax, yéen a ñuy ñaanal ñaaxal ndax yéen a suñu yaay. Ba bu déwénee ñu mën fee dajewaat ni ñu ko ànde woon ñu eggalewaat ko. Bismillah sama yaay.
Jërëjëf sëñ Fallou Mbacke, jërëjëf Fallou Sène, ñu ngi lay sant di la siyaar bu baax a baax. Di leen ñaanal, di la ñaanal Yàlla, di ñaanal ñi nga àndal waa pàkk bi yëpp, Yàlla na suñu borom Yàlla defal jàmm. Yal na leen suñu borom Yàlla defal jàmm, may leen sutura, doy leen gudd fan. Tubaar fakàlla macha Allah, taxaw ba ngeen taxaw, Yàlla na ngeen toog ba seen doom di ko taxaw. Ndax yoonu Sëriñ Tuubaa Mbàkke ku ci nekk doo sonn, doo tàyyi. Ngeen am yar nag, am teggin, nekk ci pàkk bi xuloo leen, xeexu leen. Kon bu ngeen wootee safar, ñëppay ñëw, ñëppay ñëw. Yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla defal leen gudd fan.
Amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal,
Lépp lu ngeen mën ren, yal na bu déwénee mu yokk ci barke Seydina Muhammad.
amiin waay, amiin dañ bokk,
Yàlla suñu borom Yàlla defal ñépp.
amiin
Wax dëgg Yàlla amuñu seen fay, macha Allah. Añ yi bëri na, ndox mi bëri na, lépp bëri na. Ñuy ñaanal Yàlla borom caméraman bi, yal na ko suñu borom Yàlla jàppale.
amiin
Yàlla nañ ko dégg ca so nañ koy nañu dégg soro ba ca Tuubaa, yàlla ñu koy dégg ci barke Seydina Muhammad.
amiin yaa rabbal.
Yéen.
Waaw, bu loolu passé, taalibe bi dama bëgg a màggali nag, seen yaay daa bëgg a màggali, amul paas. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Fallou Galass seen design wax naa leen ko nag.
Incha allah rabbi sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa morom ak sa yaay da nga màggale ba wër jumaa ji 7 yoon soog a ñëwaat.
Dama bëgg a màggali wallaahi.
Waaw soxna Fatou, gis nañ ne bis bi nga ko jàppee, wax dëgg Yàlla ànd nga ak ñoom suñu yaay yëpp dagg sa yitte, muy taw muy naaj, yaay dem marché ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi. Lan nga am yëg-yëg nga am ak gën yërmande nga am ba taxoon ñu suñu bis bi ànd koog suñu yaay yi ba mu mel nii mu mel, nga xam ne suñu xel sedd gi mu sedd foo ko takk weesu na ko.
Bés bi mbégte rek la, mbégte. Di ñaan Yàlla lu ngeen mën ren, yal na ngeen mën déwén ci barke Sëñ Fallu, ndax lii moom amul tànk gannaaw, kanam la jëm incha allah.
Amiin amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal incha allah.
Dañuy ñaan heure bi déwén yal na fekk ñu teral ay ndab.
Amiin amiin
Yàlla mën na ko, yal nañu ko Yàlla defal.
amiin yaa rabbal
Di gërëm jigéen ñi ne ñëpp, taw bi bari na macha allah, ñi yor ay doom te kenn neewul dañ ko ànd ak ñun di toog te tëj seeni kër nag ba suba ba léegi.
aalamiin. Ndeysaan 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 ndeysaan.
Ñoom it yal na leen Sëñ Tuubaa fay, Yàlla na leen Sëñ Tuubaa fay.
Amiin waay, amiin yaa rabbal.
Jërëjëf.
Ak sa soxna si jërëjëf waay, boo ñaanee na ne amiin rek Yàlla nañ daje ngërëmal sëñ Tuubaa. Yow moom boo ñaanee am ndax yaay sunu yaay. Kon soxna na fi ñu jox la nga sànni ci kàddu. Bisimilah sama yaay ku fi amaat rek looy kàddu ak cant ak gërëm yaa jënd bisimilah.
Ay waay sànni ci kàddu. Waaw sëñ Fallou, man nag am ndongo lu xeebu laa rek. Di sëriñ di ndongal sëñ Saliou, man sëñ Saliou rek laay noyee. Ñu ma nekk nii ci pàkk bi nag ñu bëggal ma seen bopp. Kii moom nag moom dama koy ñaanal rek, nay wax amin rek, fu mu toll lay wax amin. Baax na, am na yar, am na pësteef, lu ñuy jox nit sax pour mu xaw koo kii sax moom ne na ko cas, moo ma tax a ñemee. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla xëcc ci fanam, yóbbu ko fu kawe njortam ci kàttanu Yàlla ak Sëriñ Saliou Mbacke. Yàlla bàyyi ñu fi. Man nag moom ab taalibe la rek, mu nee naa leen yoonu murit, yoonu sëñ Saliou, fu ngeen ma woo ca kaw fu mu mënti doon danaa leen fekk.
Ndeysaan
Sànq lañ wax ma leen taal bi bu amul woon mat woon na sëñ Fallou ngeen xam ne.
ndeysaan.
Kon nag loolu jeex na, man maa ngi seen ginnaaw di ndongo lu xeebu nag. Waaw, yow nag moom dañ lay bàyyi ak Yàlla rek, suñu borom Yàlla lay fay. Ndax man dem naa ba Touba fekk la ca waañ ba, ku la fekk sa waañ xam ne yow nit nga, di taalibe boo xam ne doo ko xàmmee sax ndax kii fàllu la wala du fàllu, takk liggéeyam laxasaay. Maa dem ba waañam, billaahi wallaahi. Non te da ngay dem nag, barke sëñ Fàllu da ngay dem. Ku la yéene jàmm da ngay am jàmm, ku la yéene wul jàmm da ngay am jàmm, ndax yow nit kese nga, billaahi wallaahi da ngay dem de.
Jërëjëf sunu yaay, Yàlla nañ ci daje gërëmal sëñ Tuubaa. Waaw soxna si bisimilah tey ñëwal daal sànni ci kàddu rek.
Moo baax nag.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey nag moom day bis boo xam ne ñun ñëpp ñoo kontaan, ndax safar gi defe naa ne du seen safar, ñun ñëpp la, ndax ñoo ngi ànd di xàccandoo di dóorandoo. Te fii nag dara ñaawu fi, barke sëñ Fallou, su ngeen ko ñaawaloon mu ñaaw, waaye dara ñaawu fi, macha allah. Yéen ñi ñëpp amul kenn ku ci amal intermédiaire, koo ci gis mu def la ni sa bopp. Te nee naa yéen ñii aw ma fi càmmiñ, càmmiñ du càmmiñu kenn, ndawalu guddi la rek, ku ci jiitu rek mu màtt la, barke sëñ Fallou. Soxla bu ñu am wax leen ko te faju leen ko ci ñun la ñoo ko wax. Kon man damaa kontaan ci yéen, maa ngi ni tëj sama kër xëy yendu ko, sama jëkkër ne kër ga ma bàyyi ko fa ñëw yendu ko, ndax lan yéen, ndax nag yéen a ma ko ji nag, barke sëñ Fallou yéen a ma ko ji. Man day xale man ku ma yëg rek moo ma sonal, te da ngeen maa yëg bëgg ma, fonk ma, teg ma place. Démb bi ma rombee fi danga ne ma ñëwal ñu dem marché, man la.